Ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche notification bi ngir lépp lu fi dugal nga mën kaa am ci saasi, fépp foo nekk ci réew mi, bitim réew.
Bokkee ñu ne nañ ko séddoo, ñu ne nañ ko dagg, bu dee 10 nit ñu ne nañ ko dagg 10 morso, kenn ku ci ne bu jaayee du jar. Waaw, di su séddoo luñ bokk, dañuy bokk luñ bokk, bokk ko sàmm. Ak bokkoon ak Sëñ Tuubaa wax na ni muy demee, daf ne li gën a jafe ci àddina, wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Mbokk dëgg mooy li gën a jafe. Mu ne mbokk mooy koo gestoo gis ko. Mbokk mooy koo xam ne waxtu wu ne day lor boppam ngir nga jariñu yow. Mbokk mooy koo xam ne bu la àddina tasaaree day lal mbalaanam dajalewaat la, takk la ba nga diw say. Sëñ Tuubaa ne loolu ñi fi jëkkoon loolu lañ wax. Sëñ Tuubaa ne dolli naa ci man nag ne mbokk mooy koo xam ne da lay nëbbal say ñaawteef ndax bëgg ñu yëkkati la. Kon fun gestoo nanuy gisante, nanuy gàddu sun lori moroom. Bu nu àddina tasaareetee nanuy for morse yi di ko dajale, nanuy nëbbante ñaawteef ngir nu yokk. Loolu it njariñ la loo xam ne war nañ koo jariñoo.
Vidéo bi nga seetaan léegi fekkee neex na la, aboneel nga bës cloche notification bi, nga partagé ko ngir ne yéen mën see jariñu.